Xarit yi, salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñuy ay am mbégte ak contentement ñëw yéen si Label Média TV. Ñuy nuyu ñëpp, di remercier ñëpp. May am mbégte bu baax a baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni suñu émission bi passé nga xamante ni àndoon nañ ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bara Diouf Wally Seck. Ñuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni envoyé nañu seen ay commentaires. Vraiment am nañ ci mbégte bu baax a baax, ndaxte yaar naa yéen ñi nga xamante ni yéen ñi seetaan, yéen a ñu fi tax a toog. Kon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal aussi ñëpp ñi nga xamante ni woo nañu téléphone, ndaxte yaar naa boo defee émission ba nit ñi di la woo téléphone di ko rafetlu, loolu mbégte rek lañ ciy am. Te nag mbokk yoo xam ne ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement, comme ni ngeen ko xamee, ñëw ngeen seen émission Top People. Top People nag, comme ni ngeen ko xamee, saa su nekk dañuy génn fu bees. Tey nag, macha Allah, ñu ñëw ci benn xale bi nga xamante ni mi ngi def lu ama am solo, nekk ki nga xamante ni actuellement nii musique dafa am ci moom yaakaar, nekk ki nga xamante ni yaakaar naa ci kanam tuuti di ngeen xam ni ndaanaan dëgg laa dal. Mbokkee xar yi, ni ñuy def nag muy ki nga xamante ne moom mooy Dada Chou, nekk doomu Lac Rose, nekk xale bi nga xamante ni mi ngi def lu am solo. Ni ñuy def rek, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy internetu Label Média TV. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Xale bu jigéen bi, maa ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax. Tey sa kap tey baax na.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la ziar, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu képp kuy seetaan LBTV, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di kontaan aussi di yaakaar bi ngeen am ak contentement bi ngeen am aussi ci invité Dada Chou fii ci seen télé.
Mais xam naa da nga añagul quoi, moo tax voix bi fort. Mais tey xam nga dama dégg actuellement nii nit ñi di coow say coow, ndaxte macha Allah dégg nañ am solo li nga xam te yaa ngi koy def actuellement nii ci musique bi. Tey boo ñuy wax tur bi, lan moo fan la turu Dada Chou jógee?
Waaw, tur bi ñëpp bëri dañ ma koy laaj, mais Dada Chou bi, sama benn copine moom moo tuddee, sama benn copine moom moo tuddee turu Dada Chou bi. Mais nag mu doon tur bu ma neex, moo tax ma jël ko ne xaaral ma def ko sama surnom. Loolu moo andi tur bi.
Kon mbokk yi, xarit yi, dégg ngeen ah, nee na benn copine moo ko tuddee ah, ba tax na mu jël li nga xamante ne moom mooy tur bi. Waaye nag man li ma jaaxal nag mooy artistes yi, parfois da ngay gis ñoo xamante ni dañuy yar yaru, fekk yow mooy loolu daal, mooy loolu xam nga. Mais mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee rek, jeune bi nga xamante ni actuellement ni mi ngi def lu am solo. Xam nga tey bu ñu nee musique dinañ ni live. Tey lan moo waral tey may dama dégg sa coow say coow li lu baax li ngay def, ba tax na ma dégg sa tur pour inviter la tey, pour internautes yi gën a découvrir. Tey boo ñuy wax tuuti si sa jaar-jaar ak lan moo tax nga dugg si musique.
Waaw, xam nga Dada Chou dafa jaar ci li nga xamante ne mooy théâtre. Dama jaar ci théâtre depuis 2002, maanaam foofu laa dooree ci sama art, foofu laa dooree ci nekk artiste. 2002 ma nekk ci kii daan def aussi ay chœur d'ouverture, maa ko daan def ci groupe bi. Waaw, ñëpp jamono yooyu nag ñëpp daan ma coow naa maan yow da nga mën way, da nga neex baat. Waaw, mais taxul woon daal ma kii ko noonu. Mais ba ma demee ba 2018 nag, si laa commencé di def ay chœur, ci laa dugg ci chœur, tàmbalee ci chœur maanaam. Waaw, ba 2020 laa def sama premier single.
Mais tey nga nekk jigéen, ñëpp xam na ni tey milieu showbiz bi, xam nga tentation yi dafa bëri. Tey bi ñu ciy dugg, surtout bon bu dee théâtre sax, souvent dina tentation yi day bëri, asumaan nag li nga xamante ne moom mooy musique. Bi ñu ciy dugg, sa diggante ak say parents nu mu demee? Est-ce que d'accord nañ ou pas?
Waaw, macha Allah, ñoom moom ñoo ma dooleel, ñoo ma dooleel, wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ma dooleel, ndax jamono yi may def théâtre sax mosuñu ma koo tere. Ba jamono yi may dugg ci musique, du ma def lu dul, du ñu def lu dul di ma encouragé, di ma ñaanal, di ma wax fii ngay teg sa tànk yi. Moo tax aw ma ci benn kii. Te aussi affaire de chantage yooyu ñu ciy wax aussi, dundu ma ko benn yoon, parce que man xam naa fi ma jëm et puis xam naa bu baax fi may teg sama tànk. Waaw, xam naa bu baax fi may teg sama tànk, dundaguma loolu vraiment.
Mais yan kàddu actuellement nii bokk na mu nekk kàddu yi nga xamante ni foo mënti dem rek moom ngay demee, muy sa papa wala sa yaay, yoo xamante ni toujours dala koy dénk, yan kàddu, yan kàddu?
Mooy Kàddu yi ma la wax rek: xamal sa bopp, xam yaay kan, xam bu baax fi ngay teg sa tànk, xam li la yëkkati aussi. Ma xam ko bu baax nag, kàddu boobu saa su nekk moom laay démarré. Moo tax du ma gis, gisuma dara loo xamante ni fëkk na sama bët. Te et puis yàkkamtiwuma aussi li may def, yàkkamtiwuma ko benn yoon. Comme li naan musique dafa laaj patience, moo tax damay tey saa su nekk di jàng. Ba nii may wax ak yow damay jàng.
Nga baal ma nag, dama sonn tuuti, moo tax baat bi xaw a dee.
Dégg nga, xam naa internet yi mi ngi naan ma nga baal ma, dama sonn, dama baat bee xaw a dee, mais man xam nga man sama plateau ku fi ñëw foo jaar di nga ma wayal, ndaxte xam nga lu naan man naar naar yaa ngi tey moom. Xam naa balaa moo dem comme nag macha Allah dafa am lu am solo li nga xamante ni actuellement nii ñu ngi koy dégg ci moom. Xam naa balaa moo dem dina am lu ndaw loo xamante ne rek dina ko may ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yi, su ko defee ngeen mën a gëm ni tey ndaanaan laa invité sama plateau. Mais tey nekk jeune dugg ci milieu showbiz, xam nga biñ ciy dugg, est-ce que tey da nga ci dugg aveuglement nii rek, wala tey am na ku nekk sa référence ba nga gis ko ne kat kii li muy def war naa ci mën a jaar bu mën a àgg fu mu àgg?
Ah waaw, ku ci mel ni Coumba Gawlo, ku mu bëgg la. Ku ci mel ni Mamadou Lamine Maïga aussi, sama tonton, ku ko bëgg laa aussi, kooku tamit sama idole la moom, Mamadou Lamine Maïga.
Pourquoi ñaari choix yooyu? Pourquoi Coumba Gawlo Seck ak Mamadou Lamine?
Waaw, Mamadou Lamine, Coumba Gawlo moom dafa nekk nit boo xam ne dama ko yàgg bëgg et puis gis bu baax li muy def ci musique ak bu baax mu nekk, xaw ma nu ko mën a expliquer sax, bref. Mais Mamadou Lamine Maïga moom sama nijaay la, sama tonton la, parce que dañoo bokkoon benn kër Medina. Waaw, ma gis bu baax li muy def, gars yi bëri fa la ñu doon ñëw, fa la doon répété, fa la doon defee lépp aussi. Waaw, mu nekk sama tonton bu baax boo xamante ne sax lu ñuy wax dafa leen nii, dafa leen ne, loolu moo tax ñu gën a ñeme aussi.
Mais est-ce que actuellement nii yaa ngi tëgg ay soirée? Actuellement nan ngay dundee ak sa waa koñ? Parce que aussi tamit de musique dafa am solo parfois, sa base dafa am solo, mooy surtout fi nga xamante ni fi nga dëkk. Actuellement nii nan ngay dundee ak fi nga dëkk?
Waaw, fi ma dëkk aussi, ñooñu ay nit la yoo xamante ne dañoo bëgg Dada. Comme ni ma lay wax, dama nekk ci groupe, parce que ba may commencé noonu, dama commencé ak Astar, groupe Atoumane Music, ci laa nekk. Ci moom laa mën naa ne ci moom laa commencé di ko def, di ko defal ay chœur. Kon ñoom waa dëkk moom, moom lañ ma xamal toujours toujours bu ñu joué maag moom ñooy ànd, ñun suñu groupe ñun ñooy ànd di joué. Mais dafa guma loo xamante ne nii comme tëgg soirée boo xamante ne nii waa gars yi dinañ ma fekk si, mais toujours maag ñoom ñooy ànd di joué. Buy joué, man maay def première partie.
Mais pourquoi choisir go de commencer di def say propre spectacle? Problème mooy la wala lan la?
Incha Allah loolu léegi sax, parce que le 13 bii rek waroon naa tëgg Saly, mais dañoo amoon tuuti kii foofu noonu, moo tax ñu reporté ko ba après màggal. Incha Allah maa ngi waaj, fii laa koy defee, ba boobaa naa leen wax ngeen ñëw couvrir ko.
Kon mbokk yi, xarit yi, macha Allah, dégg ngeen na tey ki nga xamante ne moom mooy Dada, ah doomu Lac Rose, tey moom lañ dalal tey suñu plateau Top People. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax. Ñuy nuyu suñu ñaari mag ñooñu, ah muy ki nga xamante ne moom mooy Coumba Gawlo Seck ak Mamadou Lamine Maïga. Macha Allah, ñooñu gis ngeen ñi ngi def liggéey bu am solo, ndaxte yaar na nit looy mën a def si àdduna rek ba dem ba am ñu ko gis mu doy leen ba si roy rek, loolu lu am solo, loolu lu am solo la. Mais tey bu ñu ñëwee, xam nga parfois parce que dafa am loo xamante ni bokk na si li nga xamante ni tey moom mooy gën a gaaw a may doole artiste, muy fit si la bokk. Est-ce que da ngay continuer rek topp ci groupe boobu nga xamante ni peut-être yow yaay bon da nga choriste nga foofu, xam nga, wala da ngay yaa ngi xalaat ni un jour di nga mën a ber sa propre groupe?
Si, parce que maa ngi suivre sama carrière solo aussi. Maa ngi suivre sama carrière solo. Nekk ci groupe boobu terewul man maa ngi def li ma bëgg a def, parce que du moom benn groupe boobu kese laa. Ñu bëri dañ may soxla di ma woo ci ay pour ma leen di ñëw di leen këral, te maa ngi génn di dem di ñëw, yàqal ma dara sama liggéey, yàqal ma dara vraiment.
Mais actuellement yéen artistes yu mag yi nga xam ne actuellement ñu ngi lay contacter souvent?
Waaw, ku ci mel ne Mamadou Lamine Maïga doon na ma woo pour ma ñëw ci.
Woo feeñ kay.
Di ko jàppale aussi ci ay kër ak yooyu noonu. Mamadou Lamine Maïga woo na ma pour ma ñëw di ko jàppale ci ay kër, parce que moom toogul, day ñëw parfois di dem, day ñëw di dem, toogul moo tax. Mais terewul aussi ñeneen ñi, comme ni ma koy waxee, bu ma yeneen groupe soxlaa, damay dem defal leen kër, ñëwaat ko, yàqalu ma dara. Mais terewul aussi bu ma waree def li ma war a def sama single, damay dem liggéey ko, nekk ci sama promotion.
Mais amul benn maison de production bu mag boo xamante ne actuellement nii ñu ngi lay contacter pour liggéey ak yow wala?
Waa, instant bi nag am na benn maison de production bu may contacter, ñu koy wax Ori Sound Record, mi ngi nekk fii ci Grand Mbao. Incha Allah xam naa léegi liggéey bi tàmbali, maa ñëw.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen muy ki nga xamante ne moom mooy Dada Chou. Ah, loolu day am solo, ndaxte artiste bu nekk day soxla souvent ñi koy accompagner pour mu mën a àgg. Ah, tey bu ñu ñëwee, parce que xam naa ni balaa ñoo continuer si question bi, il faut mu am lu ndaw loo xamante ni di nga ko may internautes yi, ndaxte kuy dem bay aw ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay Mamadou Lamine Maïga, Xam nga kooku am bëri ay artistes yi nga xam te ne ñu ngi lay contacter, kooku am na lu nekk ci yow. Tey bu fekkee am na lu ndaw looy may rek ñi nga xam te ne ñoom ñooy internet yi.
Te yaa ma ko woy sama baat bu dee bi de. Waaw, ñu ko tuuti rek après nga may.
Kon mbokk yi xarit, kon dégg ngeen, nee nañu xaar tuuti baat bi tàng, après mu may ñu dara. Mais sama plateau moom, ku fi ñëw di nga ma may dara, ndaxte macha Allah, gis mi ngi def liggéey bu am solo, ndaxte artistes yi bu ñu demee ba leen contacter rek, soit si seen ay soirée wala seen ay album rek, c'est parce que am na lu nekk ci yow. Te loolu day am solo, ndaxte souvent da ngay gis artiste boo xamante ni macha Allah, talent day nekk ci moom, mais doo am opportunité pour di mën a liggéey ak grand artistes yi. Kon occasion la rek tey si ñi nga xamante ni peut-être dañuy soxla ay artistes, muy maison de production yi, ah, muy ñi nga xamante ni aussi tam ñoom ñooy artistes yu mag yi, di leen wax ne rek Dada Chou mi ngi nii. Tey bu ñu ñëwee, nan nga gisee musique Sénégal fii, nan nga ko gisee? Parce que ñu bëri ñii dañ ñu dox na, ñii ne doxul.
Ah, dox na, doxul.
Ci ban côté la dox ak ci ban côté la doxul?
Dox na, doxul. En tout cas metti na trop ci boo ci nekkee te amuloo ku la comprendre ak ku la jàppale, parce que yow xam nga ni comme bu dee ñun côté bi ñu dëkkee, déjà déplacement rek dafay metti. Déplacement bi dafay metti, nga war a def sa single, gisuloo ku la jàppale, yow amuloo moyen boobu noonu, du kenn ku ñëw di la tàllal loxo. Koo wax sa soxla, dañ lay def nii, parce que toujours nit ki balaa mu lay jàppale day fekk yow mii ñu ne tàkk nga ba nekk ci kaw, si la ñuy gën a sawar pour jàppale la. Te ah, kooku du loolu. Nit ki da nga koy fekk fu muy rampé, nga ànd ak moom jóg doxal, di dox ak moom bay ba keroog muy daw. Mais da nga koy bàyyi muy demal boppam, di sonn, di sonn, nga di ko gis. Ku ci mel ni damay wax rek ci côté bi nga xamante ne mooy comme ñoom Chérifou. Ba ñu nekkee ñoo bokk dëkk ñaar, ñoom ba ñu nekkee foofu di sonn, mën naa ne tey jii kenn jàppale wu leen, mais ba ñu génnee dañ naan suñu doomu dëkk la, mais daf ñoo nangam sangam, te or que demeewul noonu. Ba ñu fay nekk di tekki, kenn di bëgg li ñuy def, kenn jàppale wu leen. Mais amuñu lu dul ñun, dañoo war a jàppale, parce que ñun fépp fu ñu jug di fa dem, rawatina ki nga xamante ne moo nekk ci mooy suñu maire bi, ñooñu dañoo war a jàppale ñu suñu talent yi, dañoo war a jàppale bu baax a baax, ndax fu ñu jógee ñu jug topp seen ginnaaw. Kon ñooñu war a dooleel, ñooñu war a jàppale. Mais mooy loolu daal, doo gis seen bopp ci ñoom, du ñu gis seen suñu bopp ci ñoom.
Mais est-ce que yow tey am nga benn manager bi nga xamante ni tey, comme li ngay wax ni moom dina jóg di dem di def ay démarches yoo xamante ni tey, parce que artiste aussi tamit dafa soxla am koo xamante ni moo koy manager, parce que li ngay wax ni rôle manager la, parce que artiste mënul nekk ci micro bi ba pare bëgg di démarcher boppam, loolu day xaw a compliqué. Mais est-ce que am manager boo xamante actuellement moo lay.
Loolu dafa leer. Mais tey jii xam nga nit ki bu fekkente ne da nga nekk ak moom, maanaam ngeen bokk benn dëkk, nga nekk borom baat ci réew mi, mën ngeen xamante bu baax a baax, mais kooku noonu même boo àndut ak manager am, bu ñëwee wax la boppam, war nga koo mën a jàppale. Man foofu laay waxee, war nga koo mën a jàppale. Dëgg la naam, boo nekkee ci kii bi te amuloo manager dafay xaw a métti, ndax mënoo nekk fii nekk fële, loolu mënul nekk. Mais tamit nañuy gëstu nit ñi, ku ñëw wax leen seen soxla, nañ leen jàppale. Man daal loolu laa am lu may wax. Art bi metti na trop, rawatina ci jigéen, boo amul ku la jàppale lu baax, waaw.
Tey ci ban côté la neex? Comme wax nga si côté bi nga xamante ni dafa metti, ci ban côté la neex?
Waaw, côté bi mu neexee mooy tey jii da ngay génn am sa programme, même bu dul sa programme yow, beneen programme boo dem fekkee ay nit. Tey jii nga def dara mu neex leen, nga gis fa yeneen nit ñoo xamante ne dañ laa gis rek bëgg la te bëgg la jàppale te Yàlla rek tax. Ñu lay jàppale te Yàlla rek tax, nga am fa loo xamante ne ni tey jii ñu yëkkati seen alal di leen ko jox, wala ñuy am seen conseil yu baax di la ko, loolu rek dafa neex. Waaw, tax parce que musique moo lay voyager loo foo xamante ne nii sa jëm sa tànk sax du fa dem. Foofu laay waxee, da nga ciy am ay nit ñoo xamante ne dañ lay bëgg, jël seen alal di la ko jox.
Mbokk yi, dafa am loo xamante ni nag moom da ko def, ñuy wax Comment vivre sans toi, muy clip bi nga xamante ni def na ko yàggul dara. Ñu dem xooli vu clip boobu nga xamante ni Dada Chou moom la def, ñu xool ko dellusiwaat fii suñu plateau Top People.
Kingdom Music.
King P on the track.
Au fond de moi, je sens je vais m'emballer. Au fond de tes pas, je sens je vais m'en aller. Je ne sais pas comment vivre.
Sans toi. Je ne sais pas comment vivre sans toi. Devant cette silhouette, devrais-je faire une pirouette? Pas besoin de parler, ni de faire une devinette. Devant cette silhouette, devrais-je faire une pirouette? Wow. Devant cette silhouette, que devrais-je faire? Je ne sais pas comment vivre sans toi. Amour est nul tout, que je sombrais, des jaloux, des remous, des relous autour de nous. Je ne sais pas comment vivre sans Papounet. À la lueur de mes sentiments, je prie le bon Dieu profondément qu'il nous unisse et nous forme du confirmant, papa. Je ne sais pas comment vivre sans Papounet. Alalu borom barke nga, dañ lay jariñoo waaye doo jariñ sa bopp ndeysaan. Mariasin may sa biige, may sa biige maaro ajub naar nga des ndoom njarka des na calambaay.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen clip boobu nga xamante ni Comment vivre sans toi moom la wax, muy clip bi nga xamante ni macha Allah moom la def, mu nekk clip boo xamante ni am na solo trop, mu nekk image yoo xamante. Et puis boo leen gisee li nga xam ne mooy image yi aussi tamit, macha Allah la ñuy wax. Pourquoi Comment vivre sans toi? Lu tax thème boobu?
Waaw, way boobu dama ko déglu ci, dama ko jël ci Wally Seck, def ko wayaat ko parce que daf ma neex. Way bu ma neex la te ñu du way boo xamante ne ñu bëri dañ koy déglu, parce que démb rek am na ku ma ko wax ne ma man de son bii man musuma déglu Wally Seck fu mu ko wayee, musuma ko déglu ci Wally Seck. Et pourtant mais ñu bëri duñ ko faral sax di déglu, moo tax ma jëlaat boobu noonu ko wawaat ko, mu doon nag loo xamante ne ñëpp ko bëgg, macha Allah.
Mais est-ce que bi nga ko génnee yow, li retour li nga si doon xaar si retour, est-ce que gis nga ko ci?
Waaw, bu dee ay appréciation moom maa ngi ko ciy am moom, maa ngi ko ciy am ay appréciation moom, am naa ko ci. Waaw, am naa ci daal ay appréciation et puis loolu plaisir boobu laa ci amoon, nice na, nice na, plaisir boobu laa ci amoon, mais defuma ko pour dara.
Mais mu am loo xamante ni bëgg naa si ñëwaat, parce que xam nga musique actuellement nii, bu fekkee da nga siy soog a débuté wala peut-être même boo si débuté wala egg koo xëy na peut-être fu ñenn ñi egg, peut-être mënoo koo comprendre problème yi nga xamante ni mi ngi si suuf parce que dund goo ko. Est-ce que xam nga ni carrément milieu showbiz bi nii dafa bëri ay tentation, dafa bëri ay pièges yoo xamante ni actuellement nii mi si, est-ce que loolu lépp yaa ngi koy sóor dans l'avenir?
Xam naa ko bu baax te maa ngi koy sóor, xam naa ko te maa ngi koy sóor, mais Yàlla boole na ma ñi nga xamante ne dañoo nekk sama ginnaaw, ñoo xamante ne dañ may wax fii ngay teg sa tànk, fii ngay teg sa tànk.
Mais amul si ñi ngay àndal, amul si ñoo xamante ne actuellement nii, parce que dañoo gis ne actuellement nii milieu bi promotion canapé da ci bëri, amul ñoo xamante ni ñi ngi lay wax ne la defal ma lii, ma defal la lii, loolu?
Musuma koo dund, ndax man fépp fu may dem di liggéey damay yor sama xaalis, damay liggéey fay, te waxu ñàkk fay du ma ko séq ak nit, vraiment du ma ko séq ak nit. Xam nga loolu xëy na boo yorul sa dërëm nga dem bëgg a def dara ñu chantage, mais su may dem danga may jox, damay yóbbu sama xaalis nga defal ma, ma fay la.
Tey ban artiste ngay rêvé tey def ak moom benn featuring?
Ah, ku ci benn Mamadou Lamine Maïga, sama idole, Coumba Gawlo Seck, pourquoi pas.
Ñooñu ngay rêvé gis ñoom nga def ak ñoom.
Képp, bépp artiste bu fi nekk daal ma, parce que ñi ngi jël, ñi ngi yóbbu musique sénégalaise fi nga xamante ne nii macha Allah sori na lool, kawe na lool, te bëgg naa def ak ñoom featuring.
Parce que xam nga souvent artiste dafa am loo xamante ni dafay am ci artiste, mooy artiste parfois day seetaan artiste, xam ni kii tey su ma amoon chance ba def ak moom benn featuring, li ma bëgg joxe dama koy joxe. Kon si yow, si Mamadou Lamine Maïga boobu ak Coumba Gawlo Seck nga gis ni.
Waaw, ak Viviane.
Ak Viviane.
Waaw.
Pourquoi Viviane?
Viviane, mais Viviane li nit ñi di bëgg moom lay def.
Mooy lan?
Li xale yi di bëgg, musique bi fi ne, afrobeat bi. Viviane da koo téye nii, te man genre musique boobu dafa ma neex, dama koy dund, waaw.
Mais kañ lañ mën a xaar li nga xamante ni tey moom mooy album bi nga xamante ni xëy na peut-être bientôt, comme single génn, parce que bu ñu nee single en général ñu ngi ñaan album topp ci. Kañ lañ mën a kañ fans yi kañ lañ mën a xaar ne c'est sûr incha Allah album bi dina génn?
Ah, instant bii nag moom ñu ngi ci liggéey, ñu ngi ci liggéey ak label bi ma lay wax nii. Lépp ñu ngi taxaw na, te ci kàttanu Yàlla liggéey bi léegi mu door incha Allah. Dañ ko xaar fii ak déwén incha Allah.
Fii ak déwén.
Fii ak déwén.
Kon yéen fans yi, nee na fii ak déwén incha Allah nañ xaar li nga xamante ne moom mooy album bi. Am nañ ci yaakaar, ndax tey li am solo rek mooy fii ak yaa ngi ci rek, bis dina ñëw incha Allah, opportunité yi dina am, ndaxte musique moo nekk loo xamante ni n'importe quel moment rek mën nga jékki-jékki rek Yàlla fenkal say vidéo, ndaxte comme ni nga koy faral di waxee rek, kenn moomu ko. Li am solo rek mooy nga nekk ci rek, fii ak yaa ngi ci rek incha Allah opportunité day am. Waaye tey bu ñu ñëwee ci actualité, parce que dañuy gis ni souvent Sénégal artistes yi jalousie bi dafa bëri trop. Est-ce que loolu yow souvent du lay tiital ak li ngeen ciy dégg?
Waaw, tiital na ma moom, tiital na ma trop nag, parce que léegi musique bi dafa mel ni comme làmb, dafa mel ne làmb.
Te sotteeg ak takk ak yooyu noonu.
Billaay, attan nañ laa jege sax di la këpp saafara, te loolu daf maa yéem léegi. Xaw ma loolu pour lan la. Musique bi léegi dafa yàqu. Man moom damay tiit moom, vraiment damay tiit, parce que dangay ànd ak nit sax dootu la wóolu, dangay ànd ak nit sax dootu la wóolu vraiment. Moo tax man moom wax dëgg Yàlla tiit naa ci daal, tiit naa ci.
Mais est-ce que xam nga sànq moom laa la moo tax man la, est-ce que yaa ngi soo conséquences yi nga xamante ni mi ngi si? Parce que te bu ñu nee musique rek du way bi kese. Non, non, parce que dafa am leen artiste dafa soxla am ginnaaw bu dëgër. Parce que bu ñu nee artiste tey du ki nga xamante ne rek dafay taxaw rek ñu jox ko micro mu way rek après dem. Non, non, loolu du artiste. Parce que artiste bi la gën a baax ginnaaw moom moo la ëpp chance pour dem. Est-ce que yaa ngi préparé sa ginnaaw?
Waaw, sama ginnaaw maa ngi koy préparé, maa ngi koy préparé, Yàlla baax.
Kon daal actuellement ni fan si mën nañ yaakaar ni bis boo fëlee rek ñu xam ni Dada ñëw na.
Ci kàttanu Yàlla.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen na comme ni ma leen ko waxee rek, macha Allah, gis ngeen na tey ki nga xamante ni moom lañ fi dalal tey muy Dada Chou, macha Allah. Dégg ngeen nag li nga xamante ni moom la wax muy ki nga xamante ni moom mooy Viviane Coumba Gawlo Seck ak Mamadou Lamine Maïga. Ñoom lay rêvé un jour def ak ñoom li nga xamante ne moom mooy featuring, ndaxte artiste bu nekk, ah, parce que àdduna toujours da ngay rêvé pour mën a réaliser say rêve, parce que boo rêvé doo mën a réaliser say rêve. Loolu dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Tey yaa ngi wax Coumba Gawlo Seck ak Mamadou Lamine Maïga bokk nañ si artistes yi nga xamante ni ñoom nga gën a bëgg. Bu fekkoon tey am nga jàkkaarloo tey caméra bi, bu fekkoon am nga message boo xamante ni da nga koy wax Coumba Gawlo Seck ak Mamadou Lamine Maïga, lan lay doon?
Waaw, Mamadou Lamine Maïga, message bi ma koy wax que ne man sa jarbaat, bëgg naa loolu ki nga xamante ni bëgg naa loolu ñu jàppale ma, teg ma loxo bu baax. Loolu laa soxla ci moom, muy ki nga xamante ne moom Mamadou Lamine Maïga, ndax mën na ko. Te xam naa ne bu ma tey jii bu ma jàppale woon tey jii, xam naa ne Dada dinañ ko dégg fu sori, ndax nit la koo xam ne ndaanaan ndaanaan pire mooy moom. Amul fu mu la mënul wayloowee, amul, amul. Te man xam naa ne bu ma jàppalee rek dinaa dem, dinañ dégg Dada fu ne. Coumba Gawlo aussi naka noonu, ndax moom macha Allah, moom macha Allah, ñu koy ñaanal aussi Yàlla na ko Yàlla may wér ba mu dellu si waat ci suñu kanam di ñu bégal comme ni ñu daan bégalee. Ñu koy xaar bu baax a baax.
Kon yaakaar naa muy ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Lamine Maïga, ah, sa jarbaat. Dégg nga message bi nga xamante ni moom la wax. Moom gëm na boppam ne boo ko tegee loxo rek dina egg, ah, dina egg fi ñëpp egg. Te loolu yaakaar naa message bu fort la, message la boo xamante ni aussi tamit Mamadou Lamine Maïga yaakaar naa, parce que xëy na peut-être sax di dimbali koo xamul sax peut-être mën na xaw a compliqué, mais ki nga xamante ni xam na la, bu lay tàllal loxo rek pour nga jàppale ko rek, c'est parce que moom wóor na talent, mais également xam na li nga xamante ni aussi tamit moom moo nekk ci moom. Comme message la bi nga xamante ni muy Mamadou Lamine Maïga ak ki nga xamante ni moom mooy Coumba Gawlo Seck, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ndaxte ki nga xamante ni moom mooy sa jarbaat muy Dada moom moo la ko wax, te am nañ yaakaar ne di nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Tey boo ñuy wax nag ci li nga xamante ne moom mooy projet yi, lan lay doon?
Waaw, projet yi mooy instant bi nag damay nekk ci sama Promo clip bi ci laa nekk. En même temps am na lu may wàcc aussi ci décembre. Waaw, am na lu may wàcc ci décembre, na ko ñëpp xaar. Waaw, bu loolu weesoo moom album bay ñëw ci kàttanu Yàlla.
Kon mbokk yi, xarit yi, ba tey dégg ngeen li nga xamante ni moom lay préparé, comme ni ngeen ko déggee. Kon fans yi, préparé leen mois de décembre incha Allah ak ki nga xamante ne moom mooy Dada Chou, moom moo leen ko promettre. Après li nga xamante ne bu ñu jógee ci li nga xamante ne moom mooy promotion clip bi nga xamante ni moom la def, di préparer aussi tamit soirée bi nga xamante ni képp koo xamante ni damay wax doomu Lac Rose nga, képp koo xamante ni doomu Kër Massar nga, lu jëmee si zone boobu wala boo kenn, képp koo xamante ni fans nga rek, dañ lay jox rendez-vous bientôt incha Allah ci soirée boobu nga xamante ni si lay fas yéenee def entrée. Mu nekk loo xamante ni ku ñëw rek di nga dégg way pire, ndaxte waykat pire su wayee ci pire rek day neex pire. Muy ki nga xamante ne moom mooy Dada Chou. Kon mbokk yi, xarit yi, xaar nañ ko. Tey su ma la dama lay bàyyi rek nga joxee sa si li nga xamante ne moom mooy sa mot de la fin. Bu fekkee aussi tam am nga message bi nga xamante ni mën nga koo lancer waale, nga lancer waale.
Waaw, man li may wax mooy dama bëgg avant tout dama leen di wax ne samedi beeg dimanche bi dama bëgg ngeen di ñëw Lac Rose fële découvrir Arc-en-Ciel, groupe Astar Atoumane Musique mi ngi fay def lu doy waar. Waaw, ak ginnaaw bu doy waar, macha Allah. Dama bëgg ngeen di ñëw di ko dund. Ah, week-end de rêve foofu moom, macha Allah, day toj samedi beeg dimanche bi, ñu ko ñëpp ñëw di ko dund incha Allah. Waaw, parce que contrat la 2 mois la fa, 2 mois ci vacances yi léegi mu jeex. Mais nag da ngeen fexe yéen nag, bëgg naa ngeen ñëw dimanche bii di ñëw wala samedi.
Incha Allah.
Maa leen invité incha Allah, loolu la ñu dund ko. Waaw, di wax ñëpp jërëjëf, di wax aussi ki nga xamante ne mooy sama jumeau, sama doomu ndey, muy Prince Dioum, de artiste aussi bu doy waar, artiste bu mën li muy def, macha Allah. Mu dëkk fii ci Kër Massar, nekk xale bu am talent, muy sama doomu ndey, di sama xarit, di ma gunge ci lépp, macha Allah. Maa ngi koy nuyu di ko ziar moom tamit, di kontaan bu baax a baax, ndax tey jii mën naa ne moom tamit lépp lu ma fu ma dem ak lépp lu ma def moom la, ndax lu may def bu ma demee studio maa ngi moom ñooy ànd, moo ma naan defee nii, defee naa, macha Allah. Mu ne xale bu am talent, ma koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal tamit.
Mais balaa nga tëj, di nga may ndaw de. Lu tuuti rek.
Big Zal aussi maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax, ndax li yëpp yow la. Vraiment nit ku baax ku ñàkk ci ñaan, maa ngi lay nuyu bu baax yow aussi, dina ñaanal yow tamit fépp foo bëgg a àgg, Yàlla na ko suñu borom àgg. Di ñaanal télé bi aussi, Yàlla na doon télé yu mag a mag a mag a mag a mag ñëpp ñu suivre ci àdduna.
Amiin.
Incha Allahu taala.
Merci. Tey loo may may nag? Tey looy may internet di bokk?
Xam nga lu tax?
Ah.
Yow tey danga maa bëgg sonal, ndax man wax naa la sama bopp. Fan yii yëpp damaa sonn ci programme laa jógee démb, nelaw ma.
Doo may lu ndaw sax?
Ah, may la ci Wally Seck.
Ba tey bu la Ba tey bu la neexee.
Sama. Waaw.
Man may ma rek, loo may ma jël.
Waaw, d'accord. Wally Ballago, chéri Soxna Aïdara, ajaratu jànga la ñuy woowee sa yaay, Papa Thione la ñuy jooy te noppeegu ñoori yoon wi dis na lool, bàyyi moomi, bàyyi Mouhamed, bàyyi Ndella Faramaren be.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Faramaren bi cey Wally, xale bi nga xamante ni yaakaar naa mag ñeeg ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñi, paa yi sax da ngay dégg paa Wally. Kon Wally Seck, mooy li may faral di wax rek, yàlla na la Yàlla lafal cat, ndaxte nit boo dëkkee ci dëkk ba ku jug rek wax sa tur rek, du may wax, damay faral di wax ne rek loolu may suñu borom la, parce que am na yoo xamante ni xëy na ku sa ndey liggéey rek moo ko mën a am. Kon Wally, li may faral di wax rek, yàlla na la Yàlla may gudd fan, ndaxte sama émission bi passé waxoon naa ko, ndaxte dafa am ñoo xamante ni si seen dund Yàlla day def ñu bëri dañuy bénéficier wu ci moom. Loolu Yàlla dogal na ko ci moom. Kon Wally Seck, encore une fois moo waxaat ko rek, ndaxte xëy na peut-être chaque jour damay du question sax, xëy na peut-être ñu bëri dinañ ne sax kii li muy tudd Wally bëri na, mais souvent ñi ngay invité da ngay gis lu si bëri dañuy jël leçon ci moom, wala Yàlla day def ñu am cofeel ci moom. Te booy invité nit mu am cofeel si nit rek, mënoo ñàkk bañ am cofeel ci kooku. Kon Wally Seck, ñu ngi feddali rek suñu cofeel ci yow, di wax ne rek suñu tool ñu ngi lay ñaanal rek, ndaxte musique bi dafa am ci yow yaakaar. Musique bi, Sénégal yi bëri dañoo gëm ni war nga ko mën a yóbbu fu gën a kawe. Kon loolu dañ la ciy ñaanal rek, di wax ne rek Yàlla bu yaakaar tas. Et puis yaakaar bi nga am aussi tamit ci musique bi, Yàlla na ko Yàlla mottali, ndaxte tamit xale nga, mais yaakaar naa Xale nga bu ñu sol yàpp mag, loolu su ko mag ñi dañ koy faral di wax ni kon musique yëpp am nañ ci yow yaakaar, ñu lay ñaanal. Di wax ne rek tey am nañ mbégte bu baax a baax, mbokk yi, xarit yi, ci ki nga xamante ni moom lañ dalaloon fii muy Dada Chou, macha Allah, nekk xale bi nga xamante ni nañ ko bàyyi xel, ndaxte li ma waxoon rek ci Sidi Diop, ndaxte bi may def émission yàgg na ci Sidi Diop ak ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck, di wax nañ leen bàyyi xel yàgg na, ndaxte gëm-gëm moo am solo ak bëgg-bëgg, ndaxte nit ki lépp loo gëm nga bëgg ko rek, suñu borom mën na la si defal tawféex. Kon xale bi nga xamante ne moom mooy Dada Chou, nañ ko gën a bàyyi xel. Ma koy jaajëfal bu baax a baax, ndaxte waxtaan bi am na solo. Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu doomu ndey la, muy Big Zal, ak ki nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi, ñu koy wax Salam. Di leen wax nag, dégg ngeen li nga xamante ne loolu la wax, jox na leen rendez-vous bientôt fii ci mois de décembre nga xamante ni ci la war a def première sortie. Di wax ne rek ne ko ñëpp xaar. Ma lay jaajëfal nag waa Pikine ñi nga xamante ni ñoom aussi tamit dañuy topp émission bii di Top People, ndaxte boo leen xoolee émission bi, commentaire da ciy bari lool lool lool, macha Allah, ñu si am mbégte bu baax a baax. Di leen jox dig daje beneen yoon ak seen beneen émission Top People.